أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أخوكم في الله نزوركم ونهنئكم في هذا اليوم المبارك المسمى يوم الجمعة. Bokki Balan Actu TV, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jégal suñu rëcc rëcc, nangul suñu rafet rafet. Amaa dañ mbégte dellu si waat ci seen Balan Actu, fas yéene def seen émission waxtaanu koor. Wolof dafa wax ne luy ay di njàmbat, te macha Allah actualité bi nii mooy koor ak li nga xam ne moom mooy ay ngëneelam. Koor nag yemul ci ñàkk a lekk rek, ñàkk a naan rek, ak ñàkk ak sàmmanteeg digle borom bi ak ay tereem, waaye loolu mooy jëmmu yaxu koor. Waaye nag su fekkoon ne jëmm la, day jëmm joo xam ne jëmm ju amul yére la. Waaye pour mu am yére nag ba mën a génn, mën a jot valeur am, mooy dafa ànd ak yu ñuy tuddee ay tasbihaat, ak yu ñuy tuddee ay zikr, ak yu ñuy tuddee ay daawa. Muy ñetti xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla daf koo sélectionné ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu waxtu wu nekk nag yooyu ñett ñi ngi fonctionné di dox, mu nekk ay branche yoo xam ne dafa séddale ko ci góoru Yàlla yi ak ci daara yu xaw a peccanti ko ci seen info, ci seen formation. Waaye su ñëwee ci weeru koor nag, ñoom ñëpp dañuy dajaloo àndaat di jouer, kenn ku nekk jot di joxe wàllam lam war a jot, waaye it ñu koy jox yitteem ca gëdd gam war a tollool. Taxoon na suñu demee ci benn magu daara ci magu Sénégal yi, ñu tuddee ko Cheikh Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh Alfani rahimahullah, dafa def benn marsiya bu am solo ci dimension zikr, mooy tudd Yàlla. Te ku ne xam na ne weeru koor bu ñëwee, soo demee ci jamaa yi wala ci jàkka yi wala ci nu tuddati, ci institut yi ak yenn mbaaru daayira yi, da nga fay fekk nit ñi ñi ngi gën a xiir ci wàllu tudd Yàlla. Ñi ñi ngi jàng alquran, ñi ñi ngi def ay hayla la, mooy laa ilaha illallah, ñi ngi jàng ay ixlaas, ñi def ay istixfaar. Kenn ku nekk ci dimension bi nga xam ne fa nga sentiree sa wàllu jaamu Yàlla ci koor. Waaye Cheikh El Hadji Abdou Dabakh jëloon mu ne zikrullah, mu utal ko benn tur bu am solo téere bi muy saabunul qulub. Saabunul qulub fi zikri alaamil xuyub, mooy saabu bi fóot xol yi ci tudd Yàlla mi nga xam ne mooy xam li fàddu. Loolu rek dafa titre téere bi rek dafa mat sëkk li nga xam ne dafay ab jàmm na ci yéege. Nee na saabunul qulubi fi zikri alaamil xuyubi. Te si nga xol, alquran daf ko jàngale, kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Nit doomu aadama xolam dafay àgg ci su defee benn ñaawteef, ñaawteef googu dafay def benn virus, tomb bu ñuul ci xol bi, mu defaat beneen, mu defaat tomb bi, amaat ñaari tomb. Noonu lay su tëyee nag deltu gannaaw, day dem ba xol bi yëpp dafay ñuul, lu ñuul lay ëpp li nga xam ne mooy lu set li. Mu ne loolu nag moom la ñuy wax raan. Tomb yooyu moo tudd raan, te li koy jur mooy def ay xeeti mooy Yàlla. Loolu nag pour nga li koy saabu bi koy fóot xol boobu, saabu bi raxas tomb yooyu ba mu set, ba xol bi mel ni meloon, neen li ci gën a gaaw mooy zikrul ilaah. Kon ki nekkoon ci koor nga xam ne def na jëmmi farate ko, mooy jóg na bi nga xamante ne si fajar si tàbbi na, mu jëfandikoo ay xëddam ak ya ca war yépp, lu mat lu manqué 15 minute avant salaatu, mu bàyyi lekk ak naan, commencé éliminer xel mi ak xol bi ci lépp luy mbóorante. Foofa nag loolu mooy jëmmu départu koor. Foofee nag fa la war a commencé tamit nag daal di jooyal dugg ci li ñuy wax commencé jël programme zikru ilaahi yawmiyam, mooy bu bisam bi. Moo tax sang bi nee na Zikru ilahi lil qulubi xuutun in lam taish bihi fa hiya tamuutu. Nee na tudd Yàlla xont la ci xol, maanaam ravitaillement la ci xol. Mu ne su fekkoon xol dafa nekk benn jëmm wala benn xar wala benn alim wala benn ganaar boo yeew ci benn palaas, mu ne la ko fay xont muy dund, mu nee na mooy tudd Yàlla. Mu ne nag su fekkente ni tudd Yàlla googu nag doo koy def, doo koy def, mu ne xol bi day mujj dee. Comme ki yeew xaram wala mu yeew fasam ci géttam, am ay fan joxu ko lekk, joxu ko naan, nu muy mujj? Day mujj ñëw rek fekk fas woowu dee wala xar mi wala ganaar gi. Nee na noonu la tudd Yàlla mel ci xol. Kon bu ñu la laajee sa xol lan mooy xontam, nee na mu ne zikrul ilah. Moo tax mu ne zikru ilahi lil qulubi xuutun in lam taish bihi fa hiya tamuut. Léegi nag mu des kon solution. Léegi mu ñëw di ñaax, di ñaax boppam, waaye di ñaax umma islam bi. Mu ne kon nag ahyu qulubukum bi zikrillah fi kulli waxtin ya ibadallah. Comme xam ngeen ni xol ab daaba ju ñu yeew la, mu war a lekk, war a naan, war a faju, te lekkam, naan ak fajom yëpp mi ngi tege ci zikru ilah. Kon nag gaaw leen, ahyu qulubukum bi zikrillah, gaaw leen ngeen dundal seen xol yi ci tudd Yàlla. Ndax am na heure ak place? Mu ne déedéet. Fii kulli waxtin yaa ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi, waxtu wu mën a doon rek tudd Yàlla yellu na fa. Gis nga, moo tax ahlu mutasawwifuuna yi ñoom daal di xëy rek ne léegi comme nit ki dafa am, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne la tarkabunna tabaqan an tabaqin fa ma lahum laa yuminuuna. Doomu aadama dundam par étape, étape, étape la. Kon dafa war a am benn emploi du temps boo xam ne moom lay ya planifier dundam. Ñoom mutasawwifuuna yi daal di xëy rek xaaj dem ci Alxuraan, fekk fa ne Yàlla nee na na ngeen di tudd Yàlla suba, na ngeen tudd Yàlla ngoon. Ñu ne ah, kon asiyatan bukratan wa asiyatan, suba teel ak ngoon gu ngoone. Ahlu suufi yi nag daal di génnee programme ne kon nag ci biir loolu dañ ko utal benn paragraphe boo xam ne dañ ciy tënk ñi nga xam ne ñooy bëgg a naan leer gi nga xam ne moo nekk ci subhaanahu wa taala. Ñoom daal di créer nag ci zikr yi ak tasbih ak daawa. Ñenn ñi jël istigfaar ak salaatu ala nabi ak hayla la muy laa ilaha illallah. Soo jëlee laa ilaha illallah da lay dugal ci daawa, mooy addu Allaha awi addu rahmana ayamma tad'u falahu asmaul husna ci sourate Isra. Kon daawa ñëw. Suñ la jëlee salaatu ala nabi dafay dugg ci diwaanu zikru, mooy faskurullaha inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, te salaatu, asalaatu huwa zikru. Nga ñëw ci istixfaar, mu jox la tasbix, fa sabbix bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaban. Gis nga, subhaanahu wa taala bàyyiwul dara mu jàll. Moo tax suñ mag ñi amoon déggoon Alquran ba mën koo planifier ci lenn lu nekk ci dunduk doomu adama gi, ngir mu jariñu ak ngir mu sës koste ci kanamu Borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne bu taxawee du am kersa waaye du ruus. Sang bi nee naat na zikru ilahi sulamun li raaqi li xadratil xayi al adidi al baaqi. Mu ne yow mi xalaat dégg naa nit dafa yéeg ci Yàlla, dañuy yéege diw, dañ koy yéege diw yéeg, diw yéeg na. Waaw, te ñëpp nañu yéeg ci Yàlla te gisuñu échelle, gisuñu benn ascenseur boo mooy yéegal nit. Waaw, nit nan la mën a yéegee jëm ci Yàlla? Wala su bëggoon yéeg, lan mooy moyen wala jumtukaay bi mu war a yéegee jëm ci boroomam? Sang bi mu ne yow mi bëgg a yéeg jëm ci subhaanahu wa taala, yegg koste, jot li nga war a jot, mu abal bëtam ngay xool, mu àlla noppam ngay dégg, mu àlla lamiñam ngay wax, mu àlla loxoom ngay làmb di daj. Nee na soo bëggee jot loola, bi gën a gaaw mooy zikru ilah. Mu ne moo tax mu ne zikru ilahi sulamun li raaqi. Nee na tudd Yàlla mooy échelle bi nit ki di yéegee ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla du moom la ñuy fekki, mais espace am nekk fa, fréquenté fa, moom la nit ñi soxla. Mais du da ngay dem ci Yàlla jox ko loxo, mu jox loxo, comme nit ñi ñëwee ci bureau technicien wala bureau ak directeur bi jox ko loxo ne ko dama la seet si. Du noonu la ñuy gisee, du noonu la ñuy seetee Yàlla. Waaye da ngay ñëw ci xadaraam, maanaam fi nga xam ne tey Léppi service am fa lañ dajee. Masalan tey ñu wax ko Macky Sall, ni mu amee palais noonu la amee kër. Tey mooy chef du palais. Palais nag lépp lu nga xam ne mooy administration fa la dajee, fonction yëpp fa lañ dajee. Waaye teewul nag moom Macky Sall am na kër, am na fu mu nekk. Waaye naka soo noonu nag fépp ci Sénégal, ci fi moomeelam toll, fenn fu ne am na ko fa nekkal koo xam ne day informé wu chaque jour, chaque temps, dara du ëmpee ci diggante ma kooku. Waaye noonu la subhaanahu wa taala nu ëpp noonu, noo xam ne yow dayo bi laa too àdd wala tox sax, mën ne su koo lim, mën ne su koo xayma, mën ne su koo jàpp ci bopp, cim xel, wane ni Yàlla nii la moomeelam gi wala nii la installation bi toll. Loolu xel du ko man. Waaye teew fa nag, li yëg ni jaam bi egg na mooy su boobaa da ngay yëg ni jaam boobu dootul mën a fenati. Li ñuy wax fen, loolu dañ koy xam nga formanté tout lay doon ci xelam ak xolam, parce que amatu fa place. Loolu ñuy wax jëw dootul ne ci làmmiñ bi, ndax amatu fa place, ndax dafa tooy ci zikru ilaa bi. Li ñuy wax rambaaj ak xeeti ñaawte yi nga xam ne dafay tee nit ki agsi, maanaam ay virus la yoo xam ne dafay tee xol bi mën a jot leer. Virus yooyu te nga xam ne borom Axdar yi moom lañ la jàngal, moom lay nettali foofa: alkadibu, xibatu, namimatu ak ujbu, riyaawu, ba mu jeex. Yooyu yëpp da ay virus la yoo xam ne benn bu nekk ci xolu jaam bi du am connexion. Saa bu connecté day am non signal, te non signal bu tëyee dakk nag, borom lu muy def mooy day buddi ay fiilam, dajji tableau mbaa mu wekki antenne am, parce que amatul signal. Te su boobaa kon li nit ñi jot, xibaar yi nit ñi jot ci seen signal yi, moom du ci jot, wala boog du jot vrai bi. Noonu la nit ki di mel, connexion am na la nit nekk nit ki digganteem ak subhanahu wa taala. Moo tax mag ñi dañ lay wax naan la diw mooy borom na am mu am. Masalan dañ ci jël suñ benn magu réew, Cheikh Seydi Mouhamadul Fadil al Mbakki yu di ibnu Cheikh Ahmadul Xadim, qaddasallahu sirrahuma wa abxaana baadahuma muddatan tawila. Moom dafa bokkoon ci ñi Yàlla àggaloon ci dimension na am mu am. Su doon kaf nii sax di def genre sët ak maamam wala kale ak moroom kalam, wax la muy wax day am. Moo xam la mu wax nag lu gënal kam ko wax la wala lu wóor wuuteeg loola la, waaye ala kulli xaal loolu Yàlla moom du fa nekk di ko jéem a vérifier ak di ko téye ci diggante bi, day jàll direct. Lan moo ko mayoon? Mooy nuur ci zikru ilah. Mu ne nag yemut ci tudd Yàlla rek ci ay yaa Allah, yaa karimu, yaa daafiu, yaa raafiu, yaa xaafidu, yaa azizu, yaa mujibu, yaa waduudu. Mu ne yemul foofu, ndax Alxuraan wax naa la léegi ci gannaaw, Yàlla nee na: qul ad'u Allah aw ad'u rahmana fa ayyamma tad'u fa lahu asmaul husna. Yàlla nee na yow mi wut àdduna, yow mi wut Yàlla, yow mi wut Yàlla pour koste, wool Yàlla ci wool, woo ko ci turu Allah. Yow mi wut àdduna, bëgg koom-koom ak teraanga, na nga ko woo ci Rahman. Waaye du yooyu ñaar rek la am de. Yàlla am na yeneen tur yoo xam ne 99 yoo xam ne mi ngi ci Alxuraan. Leneen loo soxla ci chaîne boobu moom fa nga koy jaaree jot ca, yegg ca loola, ca dëkk booba wala ca station boobu noonu. Moo tax mu ne tudd Yàlla yemul ci Allah awi Rahman. Te si nga Yàlla ku xereñe la. Si nga ñaar yooyu, comme moom mooy priorité doomu aadama ci kaw suuf, am Yàlla ba regg Yàlla ak am àdduna ba am àdduna.